Waaw, ñun supporter ASC Liberté 4 quoi, di préparer suñu final incha Allah contre Yéli Tallé dimanche incha Allah stade Parcelles. Di ci woo ñëpp nag, di sàkku ñaan quoi, ñëpp nañ ci jàpp ñaan, xam nga, ñaan équipe bi ñu jëm ci kanam. Mais Yéli Tallé nag, lu ñu leen di wax du bëri quoi, parce que comme fi ñu jaaroon ak ñoom rek fa la ñuy jaar ak ñoom quoi. Franchement, ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole. Ñoom dañuy jaay affaire xaalis, ñun jaay ñu affaire xaalis. Ñun dañuy jaay ni carrément suñu boy ñuy fi am nañu expérience te yàgg nañ nawet. Ku dégg Liberté 4 xam ne Liberté 4 équipe bu mag la. Waaw, ay joueurs mag lañ fi yor, comprendre nga. Kon tey lu ñu def leen lu dul di ñaax joueurs yi ñu gën a góorgóorlu, buñ duggee terrain bi ñoo ne fulla ak fayda. Waaw, Cheikh Dem nag maa ngi koy naan carrément que dafa trahir mafia bi, mooy dem foo xamante ne neexul. Buy ñibbisi nag, xam naa buy ñibbisi na ñibbisi ak jooy yu metti, mais coori jib suñu waay la. Waaw, mais nag ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ko ak jàmm incha Allah rabbi, Yàlla may ñu ndam. Waaw, lu la amoon lu ñuy wax daal. Ñun moom xam nga non violence quoi la ñuy yóbbu. Franchement, Liberté 4, xam Liberté 4 nga xam ne Liberté 4 du équipe boo xamante ne dafa violence. Xam nga, ñun dem ci jàmm ñëw ci jàmm lañ xam. Boo xoolee équipe yi ñu tase yëpp, ñun ñoo ñu tooñ, ñoom ñoo ñu tooñ. Def nañ fekk Colobane, Colobane daanee suñu bus. Nu ñu mujjee dañ leen bàyyi mu sedd. Te Liberté 4, boo xoolee Liberté 4 xam ni gars yi saxan nañ tey, mënoon nañ topp équipe yëpp. Xam nga, équipe bu ñu indil coow, ñu indil la coow, du mujj fenn. Mais Yàlla dafa def ni ñun suñu waajur yi yarewuñu noonu. Ñun dañoo yaree football,